Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax, da ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas, dégg ci xasida yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee. Te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga ko, waaye yéen xaas ngeen am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوطان. أحاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان. بسم الله حبذا الرحمن نعم الرحيم من له الأسمان. وهب لي الفتح ويسر العلوم لي وزدني منك علما يا عليم. فتحت باب شكر لي وانغلق باب شكايتي لدي مغلقا. سدد لساني نوير جناني صف الأماني وزد برائي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñu bàyyi xel, di ñu topp ci seen jotaay xasida yu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot ci heure bii, dellusiwaat nañ ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom lañ tànn di ko baaxoo di ko ànd ak yéen, di ko nafarante ak yéen. Di ñaan sunu Borom nangul na ko te mu jural ne tiyaaba joo xam ne kenn du xam fu muy toll ci barkeb Seexul Xadiim. Bu ko defee tey ñi dellusiwaat ci xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa ko def, doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Message dafa bokk ci message yi nga xam ne yonent bi dafa tëddoon ca raw doom bu mu di ko yónni, ndax am na ci xasida yoo xam ne directe lay Sëñ Tuubaa di toog fee, benn mu toog ci Mbàkke Bawal wala Mbàkke Baari wala Tuubaa, fu mën a nekk ci Daaru Marnaan wala Daaru Xuddoos rek, message direct lay def ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Am na yoo xam ne nag mën naa jaar fu ne, ndax xam nga ne Sëñ Tuubaa neen yubasirukal baaqi bi xatti karamatan te wa in kunta an ardil madinati sanaay. Lu ma sëri sëri Medina, fu ma toll maa ngi bombat Rasulullahi ay message rek ñu jëm foofu ca raw doom bu tedd ba. Kon lu demee ni yaaman bi am daahi taatin yal busuro yaa Mustafa yaa Rasulullah yaa basaro, kon boobu direct lay dem. Xasida gi itam dafa bokk ci message yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko siyaaree ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ab siyaare, ab ndéwnal la mu siyaaree ji ko na ko maa la siyaaree woy wii te muy xasida gi di la ci tagg, di la ci tagg yow Rasulullahi, waaye nag di la liggéeyal. Xasida gi moo tàmbale fii. Axuusu maa ngi muslu billahi ci kàttanu Yàlla, mina seytaane ci seytaane, arajim ka di kuñ dàqe mu wëlis yërmande Yàlla. Wa inni ya man u'iizuha, danaa ko muslul moom sama doom ji jigéen ji, bika ci sa kàttan, wa suriyataha ba ci samay doom ak samay sët yépp, mina seytaane ci seytaane, arajim ka di kuñ dàqe mu wëlis yërmande Yàlla. Rabbi yow sama borom, a'uuzu danaa muslu ba tey bika ci sa kàttan, min hamasaati sayaatiin ci jaax-jaaxe saytaane yi. Wa a'uuzu danaa muslu ba tey bika ci sa kàttan, rabbi yow sunu borom, an yaxdurooni walis ñuy teewee samay mbir te muy seytaane. Dafa njëkkee muslu ci Yàlla mu musal ko ci seytaane mi nga xam ne sunu borom da koo dàq ci mboolem yërmandeem, ndax minha fa innaka rajimun, ba noppi nag wa inna alayka laxnati ila yawmi diin. Moo tax seytaane foo ko tëddee rek dañoo bëgg nga ne laxnatullaahi alayhi, comme ni nga xamee ne buñ tuddee yonent bi dañuy bëgg nga teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu tuddee seytaane rek danga naan laxnatullaahi alayhi, ndax dañ koo rëbb ci mboolem piye Yàlla yi, dañ koo rëbb ci mboolem yërmande Yàlla. Moo tax muslu ci Yàlla mi musal ko, Yàlla mi moom seytaane mu musal ko ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàqe mu wëlis yërmande Yàlla. Mu indi laaya joo xam ne daanaka xasida guñ dem man nga ne dañ ko fekk, te muy laaya ji nga xam ne dafa nekk ci suuratul Ali Imrana, muy Xannata mi nga xam ne Xannata bintu Baqoor bi mu ëmbee Mariama mi jur yaay Isa, ci la nasiiroo ne bu ëmbee doom ji mu doon góor da koy yóbbu ca jàkka ja, mu nekk muharraran, doon koo xam ne xaalisan lillahi, doon koo xam ne dañ ko goreel ci lépp, day fare jàngu bi rek, ci jàngu bi rek lay nekk, waaye du dem tool, du liggéey, du def dara, moom daal ci wàllu jàkka rek ci lay nekk. Ba mu ëmbee doom ji nag, doom ji nekk jigéen, ci la doon muslu laay ji na ko yow Yàlla, ëmbi naa doom ji de, waaye góor laa nasiroon, waaye nag jigéen laa ëmbi. Yàlla na ko xam naa li nga sippi, ndax góor ak jigéen kenn du leen jaawale. Mu ne nag tuddee naa ko Mariama, waaye yow Yàlla maa ngi muslu ci sa kattan, moo ki ay sëtam ak i njabootam yépp ci seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq mu lu yërmande Yàlla. Kon ñaan gi ñaanalut ko woon rek, waaye da ko ñaanal ba comme ñun ñi, ñun ñëpp ci ay sëtam lañ bokk. Alhamdulilah. Mu ne suñu borom ba tey maa ngi muslu ci sa kattan ci jaax-jaaxe saytaane. Sayaatiini dafa am insi ak jinni, ndax àll si yoosi si fi si dóori naasi. Saytaane léeg-léeg day jaax-jaaxe nit ki Day jeex-jeex nit ki. Mu ne ba tey maa ngi muslu ci sa kàttan wala ñuy teewee samay mbir, mooy bu ma demee bay bëgg a faatu. Ndax seytaane wax nañ ne buñ tolloo ci jamono jooju, nit ki bu demee bay faatu day amee aljanaam, amee ndoxam mu neex, amee lekkam mu neex. Bu ko defee ñëw nag bëgg lu koy nandal. Bu fekkee nag suñu borom dogalu toon nga ànd ak ngëm Yàlla, amoo benn ngëm gu dëgër lu dul ngëm ak sondel rek, amoo dara xeeti ngëm-ngëm, bu la ko tàllee rek da ngay jàpp ne Yàlla moo la jox aljana. Bu ko defee yow da ngay gër rek naan lam la jox, doo ko xool sax, doo xam ne sax kii daf may nax wala daf maa bëgg lor, waaye da ngay gër rek naan. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga am ngëm-ngëm nag, sunu borom moo lay dimbale, bu la joxee ndox mi doo ko faale sax. Mu ne kon maa ngi muslu ci sa kàttan walis muy teewee sama mbir. Mu ne bisimilahi, maa ngi tàmbali xasida gi ci tur Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, te yaa jërëm ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla te mooy bisimilahi rahmaani rahim. Saa yuy tàmbali xasaayid, daanaka xasida gune li ci ëpp ci xasidaam yi dang naan moom la koy tàmbalee ngir solo su si nekk ak njëriñ su si nekk, ndax secret yëpp dañoo nekk ci jëm bisimilahi rahmaani rahim. Waaye biñ nekkee ci jëmmi bisimilahi rahmaani rahim, secret yëpp dañu jàllal bi ko nekk ci tomb goog nga xam ne mooy baagi. Bi mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ci digleeg yonent bi ni mu ko digleeg ci addis, waaye nag mu sàmmwante digleeg suñu borom mi nga xam ne moo njëkk a màggal yonent bi, gàmmal ko, te mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Man ak samay malayka, man Yàlla, ñi ngi julli sax dàkk di julli ci yonent bi. Kon nag yéen ñi gëm, dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax huwa lasi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina sulumaati ila nuuri. Yàlla mu ngi julli moo ki ay malaayikaam ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ngir lan? Mu génnee leen ci lëndëmu bokkaale ak weddi Yàlla, jëmee leen ci leeru gëm Yàlla, te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax Yàlla dafa leen yërëm. Wa kaana bil mu'minina rahiman, Yàlla dañu mukk di leen yërëm yéen jullit ñi. Mu ne allahuma yow buur, maa ngi lay ñaan, salli, Yàlla nga dolli xel, wa salim, ta nga dolli góolu, wa barik, ta nga dolli barke, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, ki nga xam ne mooy sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, salaatu gi, wa ali, moo ki waa këram, wa sax bi ak sahabaam yi, wa basirhu, na nga bégal, sallallahu mooy salla, Yàlla nga dolli xel, allahu Yàlla, taala, Yàlla muy aji kawe, Ali ci yonent bi, wa salama, ta nga dolli kóolu, mooy wa basirhu, na nga ko bégal, bi haa si siyaare ti ci gii siyaare ma koy siyaare foofu ca raw damb ca Madinatu Munawwara. Wa taqabal ha, boo ko ci bégalee ba noppi, Yàlla nag ma nangul woy wi. Waaye wa fari, Yàlla na nga bégloo bi haa ci moom woy wi muy xasida gi ma siyaare ji yonent bi, ak yaaruxoo mboolem tànneef yi ña tëdd foofu yëpp, saxaaba yëpp, ca Rawdu ba yëpp, ak mboolem koo xam ne tànneefu Yàlla rek, na nga ko bégloo ci xasida gi ma siyaare ji yonent bi, waaye na nga ko nangu. Dal na ko amin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow mi borom bi defi. Bu ko defee xasida gi, Sëñ Tuubaa da koo tënkee ashaabul jannati. Ashaabul jannati nag li muy tekki mooy waa aljana, ñi nga xam ne dañoo dëkki aljana. Sunu borom dafa wax ne ulaayika ashaabul jannati hum fiha xaalidoona wa nasaxnaa maa fi sudurihim min xillan. Sunu borom nee ne ñi nga xam ne ñooy waa aljana yi, te lañ doon def mooy allasiina amanu wa amilu salaati, mooy ñi gëmoon Yàlla tey def lu baax, farata yeeg naafile lépp lu baax, ñi di ci góorgóorlu kem seen kattan, ànd kook ragal Yàlla. Nee na ñooñu bu yowmal xiyaam ñoom ñooy waa aljana yi. Nee na buñ duggee aljana nag, bala ñuy dugg dañuy nocc ci mboolem lu nekk seen xol ci xeeti mbañeel, dugal leen ci aljana yi nga xam ne jamono ju ne guddi yaag bëccëg ya dex yi dañuy daw ci ron aljana ya, tajri min tahtihimul anhaaru. Bu ko defee ñu ne waqaaloo alhamdulillahi lati hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñi ne sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo ñu dugal fii, ñun de jàpp ñu woon bis dana ñëw moos bañ dugg fii. Sant daal ñeel na Yàlla ci dëgg-dëgg. Coy bu ko defee nag baatub asaabul jannati mooy jëmmi xasida gi. Day jël alif gi na ilayka yaa xayral bariyati, jël saat gi na salaam alayka, jël baa gi na ko noonu, noonu la koy toppee, noonu la koy toppee ba mu jeex. Mu ne ilayka, jëm na ci yow, yaa xayral bariyati, yow ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi, salaam dollig wóolu. Kan? Mu ne xadiimu ka, kaaf gi kaaf ak muqaataba la, sa aji liggéeyalal ji, te mu jublu ci sëñ bi, àll si sa aji liggéeyalal ji nga xam ne ka faytuhoo yaa ko fegal yow rasulullahi almalaam yeddaange. Mu ne kii nga xam ne moo lay liggéeyal yow yonent bi, te nga far ci moom ak yeddaange, lépp luy xeeti yeddaange, ndax Sëñ Tuubaa amul jot, moo tax kenn du ko yedd, kenn du ko yedd. Bilaa malaami xayral anaami fii ka xilaami bilaa malaami bal biri daay. Nee na ngën ci mbindeef, samay xalima duñ dañ mukk di daw di jëm ci yow, te lu ci lu dul benn yedd, ndax am na ñu doon tagg yonent bi di ko yedd ba yàgg ñi di ko xas, waaye nee na ko bal biri daay, li Yàlla gërëm rek, li lay kontaan loo rek. Moo tax fu mu yëkkatee xalimaam gi rek, rasulullahi day dal di muñ. Moo tax mu ne ko sama xalima gi yëkkati naa ko jëm ci yow, yow ngën ci bindeef, ngir lan? Di julli ci yow, di ñaan sunu borom dolli ci yow ak kóllite.
Ki def loolu nag mooy sa aji liggéeyalal ji, mu jublu ci moom jëmmi sëriñ bi, ki nga xam ne dalay sant ndax yaa ko fegal ak yeddaange. Moo tax mu ne ko illeeka jëm na ci yow yaa xeral bërit, yow ngën ci mbindeef, salaam dolligu wóolu xaddiima ko mu bàyyi ko ci sa aji liggéeyalal ji àll si ji nga xam ne kafaytoo yaa ko fegal almalaam yeddaange. Mu ne salaa yàlla na dolli xewal aleyka ci yow abadan ci luy sax ba faw, maa salaam xéewal gu ànd ko mucc fil aali na ñëw ba ci sa waa kër wal asaabi ak say sahaaba yépp. Kan moo koy def? Faaxel ji mooy rabbuna sunu borom asalaam, moom mi nga xam ne mooy jàmm. Mu ne sunu borom mi nga xam ne mooy rabbuna salaam, nga xam ne ñaari tur sunu borom la. Sunu borom mi nga xam ne mooy jàmm te képp ku am jàmm moo la amal jàmm, mooy rabbuna, mooy sunu borom ñun ñëpp. Mu ne salaatu wasalaam yàlla na ko sotti ci sa kaw, salaatu wasalaam yépp yàlla na ko sotti ci sa kaw, waaye nag ak say waa kër ak ay saxaaba yi. Mu commencé koo tagg nag, nu ko yow ngën ci bindeef, taxawal moo la dara. Xustu ma ne làq nga maqaaman ay maqaama yooyu doonuhoo kawe na, doonuhoo maanaam mëx naa fawquhoo, doonuhoo kawe na kulla maqaam bépp maqaama muñ mos a dégg wala ñi xam ko. Yaa nuuru yow de yaay leeru kulla haabidin bépp jaam saama boo xam ne sax na dàkk ci woor waxaam te muy taxaw guddi di ko naafale. Mu ne yow ngën ci mi def làq nga ay maqaama yoo xam ne kenn xamut ko dayo bi, ndax maqaama yi ngën ci mi def ak wàccuwaayam. Sëñ Tuubaa nee nañ mbindeef yépp buñ jëloon ay xalima samp ko ci géej gi di bind ngir bëgg a tagg yonent bi, xam maqaamam ak dayoom bi ak mansilaam, nee na ñoom ñëpp dañuy mujj gëlëm. Lil Mustafa xayru xalqillahi mansilatan te la woojahat nahwaha kullal wara xaaru. Sëñ Tuubaa nee ñoom ñëpp dañuy mujj gëlëm. Kon loolu doy na waar. Moo tax mu ne ko làq nga ay maqaama yooyu kawe na bépp maqaama, ku mos a làq maqaama sa maqaama bi kawe na ko, féete na ko kaw. Ndax yow yaay leer gi nga xam ne ci la Yàlla sàkkee ni ñëpp, ndax min nóori kulla nóorin saatum bi sana, waaye nag nooru nu joomi wa nooru samsi wal xamari. Ca leeram ga moom Rasulullaay, Sëñ Tuubaa nee ne ci lañ sàkkee jëmm yëpp, ci lañ sàkkee weer wi, ci lañ sàkkee biddiw yi, ci lañ sàkkee lépp. Moo tax gis nga bis bu mu gane si jamono, bisub altina, ci lañ bind weer wi, ci lañ bind jant bi. Xam nga lu ko waral? Mooy moom moo war a leeral weer wi, leeral jant bi. Moo tax ñu bokk bis bi ñëw. Ndax lu waral loolu? Rasulullahi, Sëñ Tuubaa nee ne kaana yu toolu kulla man maasaw fi kulli saman. Ku nekk di dox, bu fekkee day dox ànd ak yow, loo njool njool moo lay sut, loo gàtt gàtt moo lay sut. Rasulullahi buñ ne la maanaam njoolu toon ba noppi te gàttoon dafa yem rek, te yow nga nekk am njool lu ponkal, leer ak Rasulullahi, Rasulullahi gitte la, kenn du ko gétte te du am takk ndeer. Lu ko waral du am takk ndeer mooy leeram gi ci lañ sàkk leeru jant bi ak weer wi. Cëy moo tax mu ne ko yaa nooru, woo naa la yow Rasulullahi, yow yaay leeru kulla habidin bépp jaam, bépp jaam rek sa leer gi ci la bee ko. Saama jaam boobu sax na dàkk di woor waxaam te muy naafila guddi ya. Kum mën a doon rek yow yaay leeram yow Rasulullahi. Kon loolu tagg kuy tagg nit ba waxuloo rek da nga jot doyob mbégte fu mbégte yam. Sëñ Tuubaa dellu waxaat ne anta yow rasulullahi allati yow yaay ki nga xam ne axrajanaa yaa ñu liberté, axrajanaa yaa ñu génnee mina salaam ñi bàyyi ko ci lëndëmuk bokkaale Yàlla ak weddi Yàlla bikka ci sa daraja. Waaye nag li noori man nga jëmee ñi ci leerug Yàlla mi nga xam ne xabaaka moo la may bi kalaam muy alquran. Mu ne rasulullaay yaa ñi fekk ci guddi yu lëndëm. Rasulullaay bi mu ne tëll, Sëñ Tuubaa nee na leer gi fépp la jolli, nuurun hasimun xaysara xad yara bihi xusóoru xaysara ba ci man kaana fii umil xura makkata xayral hurmi. Leer gi bi mu jollee ci biir Makka mboolem pale waa xaysara, te doxob 2 weer diggante bi ak sëri, man ngaa war gëlëm 2 weer te doo yegg wala nga doog a yegg. Te leer gi kër gu ne dugg na ci, mboolem leer gi kër gum dugg rek am na saxaaba boo xam ne bokk na ci. Leer gi bi mu ne tëll kër gum dugg rek am na saxaaba boo xam ne gëm na yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne yaa ñi génnee ci lëndëm nga bokkaale ak weddi Yàlla, jëmee ñi ci leeru Yàlla mi nga xam ne ndax moom leer gi mu jëmee mooy alquran. Alquran mooy sunu tegtuluwaay ñun xeetam wi, te moom jëmmi leer la. Ndax Sëñ Tuubaa léeg-léeg day tuddee alquran leer, di tuddee yonent bi leer, ndax ñoom ñaar ñëpp leer lañ, koo ci jàpp rek dem. Ndax yonent bi bu neexoon Yàlla mu yónni yonent rek te du wàcc ab téere, te terewut ku ko ñàkk jaamu mu duma la, waaye téere bi leetar la, mooy dañ ko adressé, maanaam kenn ku ne xam li ci nekk. Tubaarkalla. Moo tax yonent bi gis nga boo gisee sonnaluñ ko, dañ na ko wama ala rasulu ilal balaaxul mubiin, dara warul la lu mooy ak jotal. Alxuraan a tax, alxuraan a tax.
Pourtant wàcc nañ alquran de, waaye terul mu ngi doon jotal. Waaye dañ na ko dara waru la lu muy ak jotal. Jotal mooy demal wax diw na ko woote nañ diw, woote nañ nangam, bul saaga kenn, bul forcer kenn, bul gëdd kenn, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasanati. Moo tax mu ne anta yow alisi, yow yaay ki nga xam ne axrajana, yaa ñu génne mina salaam, ñi bàyyi ko ci lëndëmu bokkaale ak weddi Yàlla bi ko ci sa daraja. Li noori man jëmee ñi ci leerug Yàlla mi nga xam ne xabaaka moo la may bil kalaam alquran. Basaraka bégal na la yow ngën ci mbindéef, basaraka bégal na la aljamilu Yàlla muy aji taaru. Yaa xayra imaam, yow ngën ci imaam, ngën ci njiit. Bi ma nawaytu yéene naa fii ka ci yow sax yéen jëf yu yiw yoo xam ne saa tamaam saa tamaam benn du ci manqué, yëpp dama koy matale sëkk. Mu ne Yàlla bégal na la yow ngën ci njiit mboolem ilimaan yi, kooku yonent bi alayhi salaatu salaam moo ci gën. Ndax daraan toog ba yàgg rek mu ne ana xayru xalqullahi walaw faqara wala ana jëdd kullu taqiyin, man may maami képp ku ragal Yàlla, maay ki ngën ci mbindeef Yàlla yi. Te loolu puukariwu taxut ma di ko wax, ndax xadd naan ci jëmmi boppam ci man la kawee, xadd naan ci jëmmi boppam ci man la kawee. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla bégal na la yow ngën ci mbindeef, basaraka bégal na la aljamil Yàlla muy aji taaru ci yow, yow ngën ci njiit, ñëpp yaay seen njiit. Yéene naa ci yow ay liggéey yoo xam ne, ay jëf yoo xam ne benn du ci manqué, lépp dama koy matal ba mat sëkk. Daal di wéyale tagg yi na ko anta yow annabi yaay ku ñu déy ki ba noppi, wa rasulu yaay ku ñu yónni ki. Anta yow annabi yaay ku ñu déy ki ba noppi, yaay ku ñu solo ki, waaye wa rasulu yaay ndaw li Yàlla yónni. Yaa ayyuha nabiu yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayk, balligh ma unsila ilayka min rabbika. Alquran wax na ko ci barab yu bëri. Wal humaam yaay daftoor bu xam feebar yi. Humaam mooy ku matale. Moom nga déggoon ca matlul sifaay mu ne ko Muhammadin tabibinal humaami, daftoor boo xam ne dafa matale feebar yëpp la xam, feebaru saahir yi ak yu baatin yi. Alhumaam kon buñ ko waxee bu ne anta nabi wa rasul danaan wal humaam yaay daftoor bu xam feebar yëpp, moo xam yu saahir yi ak yu baatin yi, mooy ku matale ki, koo xam ne loo ko indil rek mën na ko saafara, moo xam jàngoro weddi Yàlla wala feebar boo xam ne dañ koy jàmbat. Mu ne bikka ci sa daraja nag inqiyaadu ci lay wommatoo womatug coobarewu asaalihiina mboolem ñu baax ñi bi simaam ci noos, maanaam ñëpp, maanaam ci sa daraja seen noos yi ci la ñuy wommatoo womatug coobare topp la. Inqiyaadu nuun googu la ñuy wax nuun ak mu taawa, maanaam noos yëpp biñ gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ne alastu bi rabbikum, ña ko gëmoon ba noppi sañ a wax. Am na ñoo xam ne dañoo rusoon a wax, am na ñoo xam ne sañatu bañ loxoon bañ koy wax. Ñooñu nag bañ wàccee ñoo xëtt yoon wu leen neex. Ñi nga xam ne dañ ko waxoon ca kaw nag bañ wàccee ñoo topp yoon wa. Nee na ñooñu nag seen noos yi maanaam ci daraja yonent bi ci la ñuy womatoo topp ko. Mu ne ko lakka ñeel na la kullal maram bépp càkkutéef la daa rabbil wara fa Yàlla muy borom bindee fi. Lakka ñeel na la bii ci sa daraja yaa sayidi yow samay sang asnaxtiraam gën ca yëkkatiku ak xorma. Mu ne am nga ca Yàlla bépp càkkutéef. Lakka ñeel na la kulla maraam la daa rabbil wara. Nee na jaada may na la lanaa ñeel nu bàqin Yàlla muy aji des ji taala tey aji kawe ji xan manaam walis nelaw. Yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe ki nga xam ne du nelaw mukk, waaye mooy ku fee sax ba faw. Nee na Yàlla moo ñu la may bikka ci sa daraja. Fa anta yow sayidi yaay samak sang, xayrul anaam yaay ngën ci mbindeef Yàlla yi, yaay samak sang, waaye nag yoway ngën ci mbindeef Yàlla yi, tànn naa la def la ngay samak sang, yaay sama sëriñ di sama sang. Yàlla nag moo ñu la may, Yàlla mi nga xam ne kawe na waaye mooy ko fee sax ba faw, Yàlla du nelaw mukk, Yàlla moomee moo ko yëg, moo yëkkati sa jëmm ji may ñu la. Kon nag ana rahmatun muhdaat la yonent bi waxoon rek, man ab cadeau laa bu leen Yàlla may. Mu ne nawaytu yéene naa man Sëñ Tuubaa sukkuroo ak cant xale ko ci yow kulla xaam ak bépp xat wa kullu sorin ak bépp weer wal kitaabu sa téere bi di alquran lii ñixal na ma di xaam di sama ndëxañteef, di xaam mooy ndaxañteef. Mu ne yéene naa di la cant cantuk cër bépp at, di jaamu Yàlla, di sadd ay xasaayid, di sadd ay bayit, ndax Sëñ Tuubaa daraan def gàmm gu ne daraan bind ab xasida rek jëmee ci yonent bi, waaye mujj go amatut frontière. Salaatu sittan bi mat i sittan taati i bëtax maati say. Moo tax nag léegi moom heure bu ne juróom benn weer yi julli ci yonent bi, juróom benn weer yi tagg yonent bi salaay salaam. Xoolal lool, mu ne yéene na ak cant la di la cant bépp at, mooy tagg rek, waaye ak bépp weer.
Mooy julli di tagg yonent bi. Nee na sa téere bi nag mooy sama ndaxañte, fu ma def rek mooy sama dencug yiw, mooy sama lépp. Mu ne nawaytu yéene naa sukkuroo ak cant xaleyka ci yow, waaye nag bi xilaam du ma bàyyi sama gannaaw de, bi xilaam ànd ak samay xalima yi, wa xayriha ak lu dut sama xalima yi sax, yaa saa jawaami xel kalaam, yow mi aji dajale mboolem wax yi. Mu ne yéene naa di la cant, waaye nag cant googee dama koy ànd ak sama xalima yi di taalif ay xasaayid di ko jëmale ci yow, ak lu dul sax samay xalima yi, moo xam luy bay ko sama làmmañ la wala luy bay ko samay cër, lu mën a doon rek, maanaam yéene naa di la cant, cant goo xam ne damay ànd ak samay xalima yi di bind ay xasiday tagg salaatu yëpp di ko jëmale ci yow, ak lu dul sax sama xalima yi, yow mi nga xam ne mboolem wax yi yaa ko dajale. Xam nga luy jawaameel kalaam? Mooy la ko dale ci téere ñu wàccoon ci aadama ba ci yonent bi, muy alxuraan ji ñuy jàng, loolu mooy jawaameel kalaam. Moo tax suñu borom gis nga bi bëgg a noppal nit ñi daf ne fa ba'asallahu nabiyina mubasirina wa munsirina, man Yàlla maa yónni yonent yi ñi xuppe ko waare, waaye nag wa ansala mahahumu, ma wàcce mahahumu, mahahumu góog maanaam mbooloo lay jël, ma wàcce alkitaaba téere ba. Xam nga loolu jubutoon, mu mel ni alxuraan kon mooy jëmmi téere yépp. Waaw, alxuraan mooy jëmmi téere yi. Wa ansala maahumu, ma wàcce mu ànd ak yonent yooyu alkitaaba téere bi, te alxuraan rek la ci jublu, waaye nag téere yépp ñu ngi ci biir téere yépp, maanaam fu ni alxuraan téere yi njëkk yi lañ doon jàngale yépp mi ngi ci biir alxuraan. Téere yi njëkk yi dama ni Ibrahima moom lañ daan jàngale moom ku nekk xam na ko, mooy nit kii nu may mën a dundee ci suuf daal, man daal xaw ma nit ki nu mënee lii, mu wóor ko ne ko daan dajeeg Yàlla muy caaxaan rek. Moom téere yi lu ëppoon loolu woon. Wa an laysa lil insaani illaa maa saa, gis nga laay jooju bu nekk ci sóorut nañ mi dañ koo folli, waaye laay jooju ci téere yonent Yàlla Ibrahima ca la wàccoon, mooy ñoom ku dugaan sa biir bàmmeel maanaam jeex na, loo fa jëfu doog fa fekk, buñ la doon saraxel luñ la mën a def ci xeetu lu baax loo fi mën a bàyyi du la mën a fekk ci biir bàmmeel. Loolu nag moo tax gis nga léeg-léeg da ngay gis kuy firi laay jooju ba noppi di gaañ xeetu yonent bi, te wàcc toon ci téere bi, laay ji dañ ko folli. Loolu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Moo tax ma ne yéene na ak cant ànd ak sama xalima yi ak lu sama xalima yi, yaa saa jiwaami al kalaam, yow mi dajale wax yëpp, te mooy téere bii di alxuraan ak mboolem téere yëpp ñu ngi ci biir alxuraan. Mu ne hëddiyat yi samay hëddiyaa ngi nii nag, xuus na nga ko jël karaman ci sa tedd nga, na nga ko jël, waaye nag bileen siraam ci lu dul benn dog, hëddiya ji du dog mukk. Yaa qaidan, yow mi nga xam ne yaay aji wommat lii jox ma almaram càkkuteef la min ilahika, mu bàyyi ko ci sa borom ci jaar ak ma juróor. Mu ne samay hëddiya na nga ko jël ci sa tedd nga, waaye hëddiya ji nag du dog, du mos a dog. Hëddiya ji mooy hëddiya ju muy jël di ko siyaare ji yonent bi, te muy ay tagg ak i julli ci yonent bi. Mu ne na nga ko jël nag ci lu benn dog, mooy na nga ko nangu. Yow mi nga xam ne lépp loo xam ne xeeti càkkuteef la wommat nga ko dem fa sa borom, lépp lu ma soxla rek dem nga fa Yàlla sàkkul ma ko, yow yonent bi ñëw jox ma ko. Léegi nag tubtu maa ngi tuub li rabbi ngir sama borom, saa iran nag di la siyaaree bisaa nisaam gii xasida la ko jëm ci yow. Wa xabloo te lu jiitu sax ma ñëw dellu ko siyaare moom xasida gi, xabawtu mayoon nga ma, mooy may nga ma bii saam ci mayu màgg. Waaw, léegi nag maa ngi tuubal sama borom ngir sama borom rek di la siyaaree xasida gi nag bisaa nisaam, waaye nag di ko jëmee ci yow. Te lu jiitu sax may bind xasida gi di ko jëmee ci yow di la ko siyaaree si, mayoon nga ma ay xéewal yu màgg, xéewal yoo xam ne yu bëri bëri la te màgg. Sëñ Tuubaa daal di ne nag xuum ñoom fiihaa ca biir aljana buñ fa duggee xaaliloona way biir lañ. Kon xasida gi xasida ak aljana la, Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugg ca biir aljana ya, te loolu bëgg yonent bi am cofeel ci yonent bi alayhi salaatu salaam dana tax nit ki mën a dugg foofu ci aljana yi. Kon subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.